أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jaam Yàlla yi, ñu leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen waa dëkk bi, ñu ngi leen di nuyu, yéen waa Thiabé Sono, di si jiital tam borom dëkk ak tam imaamu dëkk bi ak waa tund bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkal tam seen teewaay. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu tam xadaratul albirri wa taqwa, xadara bi ñu tuddee mbaax ak ragal Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu. Jeetaay bi, sabab bi lan la? Mooy ñu daje si Yàlla, waxtaan si Yàlla, waxtaan boo xamante ne lépp day dellu si Yàlla. Ndax ndaje moom, bu fekkee ne li ñuy wax delul si Yàlla, ndaje ba jëriñul dara. Lépp nag dafa tënku si ubbeeku, mooy nga fexe ba xam. Moo tax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne amutoon ubbeeku bu bër, dafay jafe si moom ci jamonoom mu wax lu yéem arab yi ci bañ biñ ko bañ ak inkaar biñ ko inkaar. Moo tax Yàlla wax ko ne inna fatahna laka fathan mubiinan. Kooku moom lañ ubbi, ubbi boo xamante ne amul fu mu yem. Moo tax daiman kii nekk ci kanam jaam Yàlla yi, fokk mu am ubbeeku ci mbir yi. Jaam Yàlla yi, damay delluwaat ci njëlbeen bi, ndax dama ubbee auzu billahi mina shaytaani rajim. Waaw, firikat bi nee na waaw, ndax Yàlla moom moom seytaane. Ñu koy misaale ci borom xaj. Bu fekkee ne da nga bëgg a mucc ci xaj bi, da ngay laqatu ci borom xaj bi. Kon nag lu tax ngay daw seytaane? Mooy ngir nga laqatu ci Yàlla bi nga xamante ne moo ko moom. Waaye nag li ma si laaj mooy, yow mi koy wax, biñ la laajee ana seytaane bi ngay daw di ko laqatu, ayna, ayna seytaane, wa ma maana seytaane? Ba tey rek jullit danga koy wax, te boo ko ko laajee ba tey xamul fa seytaane nekk. Jaam Yàlla yi, mbir mi dafa tënku ci xam-xam ci sa dundu. Fexeel ba sa dundu nga xam si. Jaam Yàlla yi, Yàlla bi ngay laqatu tam ngir mu musal la si seytaane, ayna? Dama doon laaj aaya bi nga xamante ne ñu bari mokkal nañ ko, mooy walillahi masriqu wal maghrib fa aynama tuwallu fa sama wajhullahi. Ma maana ayna wajhullahi? Ma ne la ayna boobu nag du ayna jaahil, du laaju ko xamul, waaye laaju kii xamle la. Ndax boo ne bu fekkee da nga ne foo mën a jublu, yaa ngi jàkkaarloo jëmu Yàlla ji, lan mooy jëmu Yàlla ji? Moo tax ma ne leen waxtaan bi waxtaan la boo xamante ne dafa dellu si Yàlla. Lépp ci Yàlla lay dellu ñaal jaam bi. Bu fekkee ne dañuy daje ñun ñëpp di wax si Yàlla, tàqale ko bu métti biñ tàqale ko du am. Moo tax naka lañ defee aaya bi nga xamante ne wax na Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Tey de tàqale ko lu metti mu ngi suñu diggante. Sabab bi nag lan la? Mooy daje bi ñu daje te duñ wax si Yàlla, daje bi ñu daje te lépp duñ ko delloo jëmale ko si Yàlla, ndax yonent bi lu mu màgg màgg suñ kanam nekkul ku ñuy jaamu, jaam la rek si jaam yi. Moo tax yonent bi moo tuddee boppam Abdullahi. Damay doon waxtaan ci waxtaan yi weesu, ma ne turu yonent yi bari nañ lool, waaye nag ci maanaa ñeenti tur rek la am. Ban ak ban? Mooy Muhammad. Muhammad nag nekk ismu mufrad, moo bàyyee ko si kenn ko xamante ne waajuram la, mooy maamam. Ak tam Sidina mooy ismu jamxu, mooy turu mbooloo, ki bañ ak ki nangu ñëpp xam ne ne kii ab sang la, kii ku baax la. Ak ban? Ak rasulillahi. Sidina mu ngi bàyyee ko si mbooloo, ku gëm ak ku gëmul. Ak tam tur bi nga xamante nag mooy rasulillahi, boobu moom bàyyee ko si kenn. Waaw, moo tax tur boobu fu mu ñëwee, ñëw na si état bi nga xamante ne boobu sang bi teew na, ñëpp nag jàpp ne kii ab sang la. Ak tam tur bi nga xamante ne mooy Muhammad, waaye rasulillahi ñëwagul. Moo tax rasulillahi ma doon firi suratul Ixlaas, ma ne dëgg-dëgg bu fekkee ne firi nañ suratul Ixlaas dafay delluwaat si rasulillahi. Loolu bu fekkee ne guddi bi maye na ko, danaa si ñëwaat. Jaamu Yàlla yi, ak ban tur mooy Abdullahi. Abdullahi nag mooy yonent bi moo ko tuddee boppam. Moo tax ma ne alhamdulillahi si sidina Muhammad, ndax fexe na fexe ba ñu kanal Yàlla di jaamu Yàlla, donte yow mi koy jaamu nag xamoo Yàlla fu mu nekk te daganul si yow. Li waroon nag yëf yi nag dafa wéy, dafa wéy ba kenn laajul yonent bi. Dajeeg moom nag si biir nekk wet ak moom. Waaw, yonent bi, ban Yàlla nga ñuy jaamloo? Yaa laaj boobu nag du laaju yéefar, ndax yéefar yi taxawoon nañ ngir weddi ko, ngir inkaar jëmale si moom ne yow ban Yàlla nga ñuy jaamloo, ban Yàlla la ñuy jaamu, ban Yàlla nga ñuy woo? Loolu mooy laaju yéefar. Moom laajul ngir xam, waaye dafa laaj ngir weddi. Moo tax bu ma jëloon ci waxtaan bu ma waxtaan si gamo bi, ma jëlal leen suratul Ixlaas, ndax sabab bi mooy yéefar yi taxawoon di ko laaj ban Yàlla nga ñuy woo ak ban Yàlla nga ñuy woo ngir ñu jaamu ko. Mu jël nag, mu ne nag dafa mel ni aaya saar bi nag dafa njëkk si xul. Ma ne xul boobu nag, wallahi buñ ko laajoon ñi tafsir ci Alxuraan sax, firi ko lu jafe la, ndax xul bi dañ ko delloo si Yàlla, te xul bi dafa delloo ci Muhammad. Muhammad dëgg-dëgg moo wax ne xul, waxal yow rasul. Rasul moo war a wax, ndax moom la yonent bi moom mooy woote. Waaye nag yéefar yi moom gëmuñu rasulillahi. Muhammad la ñuy laaj te Muhammad moom waxul. Muhammad moom nekk na fi 40 at si kanam yéefar yi te moom waxul. Waaw, kon nag ki wax mooy rasulillahi. Waaw, moo tax Muhammad ne ko qul, waxal yow rasulillahi. Rasulillahi ne leen huwa, yéen yi nga xamante ne sori ngeen dëgg, bañ ngeen dëgg, yéen ay huwa, yéen ay sori te dootu leen ñëw ba zaman bi nekk ni képp ku sori rek yaay huwa. Huwa nag baatu kenn la, waaye dafa yeew mbooloo. Waaw, Allahu nag mooy dëgg-dëgg mooy jëmu rasulillahi de. Amul sikk ne jaamu Yàlla yi rasulillahi mooy Allah, mooy jëmu Allahu, waaye nag kenn du koy jaamu. Moo tax waxoon naa leen ne mboolem sifaat yi, 90 tur yi, 90 tur yi laa bëgg a wax ak juróom-ñeent yi, loolu ay sifaat la ba mu des benn tur mooy Allahu. Mboolem turu Yàlla yi laa wax, tur benn tur rek mooy turu Yàlla, mooy Allahu, te rasulillahi jël na ko. Mboolem tur yi nag mooy yaa fattaahu, yaa salaamu, lépp dafa yow ay mbooloo. Am na koo xamante ne mu ngi bokk si yaa salaamu, am na koo xamante ne mu ngi bokk si yaa fattaahu, am na koo xamante ne mu ngi bokk si yaa maliku. Moom foog ma nekk buur, ndax si tur yaa maliku lañ ko yeew. Moo tax loolu ay sifaat la. Allahu nag ko jël mooy rasulillahi. Waaye li si gën a yéeme nag, 90 tur la ak juróom-ñeent, waaye nag 100 tur la. Mu ne nag 100 tur yi nag dafa am bi ñu nëbbu, mooy turu baatin bi rek. Moom la jaam yi nga topp baatin nag, moom la ñuy war nag ne ku ko xam rek sa yaram xaraam na safara. Waaw, tur boobu nag moo dañ ko nëbbu. Waaye loolu yëpp bu fekkee ne nekk nga jaam bu xamante ne xam-xam rek moo la ñor, loolu dana fireeku sa kanam. Waaye danaa si dugg si kanam, waaye dama bëgg a départ fële rek si Allahu ba. Allahu boobu nag dafa mel ni dafa taxaw si taxawaay rasulillahi. Qul, waxal, huwa moom Allahu ahad. Kooku mooy Allahu, kooku mooy kenn koo xamante ne kenn dimbale ko ci li muy def, kooku mooy ahad de. Waaye rasulillahi amul sikk ne suratul Ixlaas nag Buñ ko waxee ne dëgg-dëgg mooy saar bi nga xamante ne yaa ngi koy misaal si ko bëgg a am identité rek, mooy suratul Ixlaas, mooy identité Yàlla. Waaye amul sikk na loolu yëpp kiiraay la ba teg sa kanam. Waaye amul sikk ne suratul Ixlaas daal mooy rasulillahi. Balaa nga xam ne mooy rasulillahi nag, nga dem ba fële ci lam yalid walam yulad. Waaye nag xoolal li ma la bëgg a wax. Waaw, Allahu ahad. Allahu boobu nag mooy kenn koo xamante ne kenn ñaarale ko. Moo tax waxul ne Allahu wahid, ndax bu dee Allahu wahid dafay nekk mbooloo, ndax wahid moom mbooloo la, te ñoo bokk li ñu firi ci ahad. Wahid ak ahad loo bokk li ñu firi te bokk ñu maana. Ndax boo ne wahid, boo ne wahid mën nga wax isnayni, mën nga wax salaasa, wala boo ne ahad nag mën na wax mukk teg si dara de. Kooku may kenn koo xamante ne dara ñaaralu ko. Alhamdulillahi. Kooku nag mooy Allahu samad. Allahu boobu tam amul sikk ne am na mbooloo boo xamante ne duñ dañ mukk nekkuñ waay jublu. Moo tax samad jamono bu ne rek du mbooloo la, ñoom dañuy jublu dëgg. Moo tax képp koo xamante ne bokk na si turu samad dëgg moom doo dañ mukk di ko jublu. Mooy ñu ko nangul ci jamonoom, mooy ñoom la ñu yeew si ya samadu, Allahu samadu. Léegi nag lu des nag mooy lu ma bëggoon a wax si, ndax lu tax ma dugg foofu, damaa bëggoon a firi rasulillahi mooy lam yalid walam yulad, mooy jurul te kenn juru ko. Loolu mooy lan? Ndax rasulillahi bàyyeekul si benn jëmu, amul kenn ku xëy rek ne tudd naa la rasulillahi. Loolu moom mu ngi bàyyi ko si Yàlla. Moo tax Yàlla nag jurul te kenn juru ko. Moo tax rasulillahi amul kenn koo xamante ne yaa ko jur de. Moo tax nekkul ne dafa maamam wala baayam dafa nekkoon yonent, mu ñëw rek ne ab yonent lay nekk, wala moom mu dem si ginnaawam. Moo tax bu fekkee ne topp nga xam-xamu maana, boo fekkee ne topp nga xam-xamu baatin, amul benn yonent bu ñuy yónni bu dul rasulillahi. Yonent bu ne rek boo ko xoolee ba xool ko, xam nga ne kii yónni wuñ ko, waaye nag yónni nañ ko si ay xeetam, waaye nag ki ñu yónni si kaafatan linnaas mooy rasulillahi. Moo tax Alquran ne ko: "Wa ma arsalnaka illa kaafatan linnaas", waaye nag "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kooku nag mooy rasulillahi. Moo tax jaam yi jafe-jafe bi ñu am mooy ràññe wuñu rasulillahi ak Sidina Muhammad. Waaye nag kiiraay boobu du dañ mukk di des ci kanam jaam Yàlla yi. Waaye nag maana bi mooy da ngeen xam ne Muhammad moom dee na, waaye nag du dañ mukk, du dañ mukk rasulillahi moom des. Rasulillahi rek mooy ndaw lam yazal nuru bi ayni ilahi itiqaali fi kawni bada tiqaali. Du dañ mukk di def dawru rek, di def dawru, waaye li def dawru nekkul ne Muhammad bale rasulillahi moo ñëw rek judduwaat fii, judduwaat fii, judduwaat fii. Déedéet, du dañ mukk si kaw suuf, ndaw di feeñ, ndaw di feeñ, ndaw di feeñ, di wane dëgg. Waaye nag da dul wax mukk nag may rasulillahi, loolu moom jeex na. Waaye du dañ mukk nag ay ndaw yi feeñ di wane dëgg, di feeñal dëgg. Waaye nga ne boog ndaw buy feeñ di wane dëgg ak jamono bu mu fu mën a toll si kaw suuf. Jaam Yàlla yi, moo tax daay man rek jaam Yàlla bi ci dundam war na fexe nekk koo xamante ne dafa yeew boppam ci yoonu xam-xam, fexe yeewu balaa dee ñëw. Jaam yi nag dañ leen bàyyiloo, dañ leen gëmloo dee, weddiloo leen dund, ne leen daal dund bi doo fi xam, waaye balaa ngay xam dee agsi, boo dee daal ci ngay door a xam malaaka yi. Biñ la suulee daal sa bàmmeel, ci la malaaka yi ñëw nag delloo la sa ruux nag si biir bàmmeel bi. Jaam Yàlla yi, moo tax Alxuraan bare na lu muy baamtu: yaa ulul albaab, yaa ulul albaab, yaa ulul absaar, yaa ulul absaar. Jaam Yàlla yi, ana yaa ulul albaab fan lay nekk? Ana yaa ulul absaar fan lay nekk? Alxuraan di ko baamtu, di ko baamtu, ndax yow ci nga bokk wala bokkoo si? Loolu laaj ko, laaj ko sa bopp. Moo tax lépp bu ko tënk mukk, ñu lay xaarloo dee door a xam, ñu lay xaarloo dee door a xam Yàlla. Lépp fi nga koy xamee sa dund, waaye na fa koy xamee ak ku la koy xamal. Loolu nag jafe-jafe la boo xamante ne tey kenn xamul kan lay deñ, kenn xamul kan lay jeex. Ndax kenn ku ne dafa mel ni dafa am foo tënk sa bopp, ne kii laa gëm, kii laa àndal. Loolu nag war na ku ne, bu fekkee ne du yow, utal koo àndal, waaye nag fexeel nag boo demee si kanamam ne ko: "Ah, man de li mooy sama jafe-jafe, man daal Yàlla laa xamul, damaa bëgg nga xamal ma Yàlla. Man daal xamuma malaaka, damaa bëgg nga xamal ma malaaka." Ndax moom moo woote dëgg de, te Rasulullah mi woote woon dëgg, woote woon ndaw ci kanam jaamu Yàlla yi ne Yàlla ko yónni. Moom xam na, xam na, xam na, xam na malaaka, xam na ajana, xam na safara. Waaw, niki noonu xam na Yàlla. Kon nag képp ku taxaw taxawaay na da ngaa woote ay jaam di la ñëwal, nga ne yaa taxaw taxawaay kii jàngale Yàlla. Kon nag Ki noppalu daal mooy ki ne xamuma, damay uti ku ma xamal. Kooku moom lu mu def dagan na si moom. Waaye nag si kum sukk rek ne ko man daal dafa am lu ma xamul, mooy Yàlla mi may jaamu daal, man xamuma ko, tey dama ko bëgg xam, te bu ma xaarloo mukk dee. Moo tax ki yeewu dafay jéem a xam si dundam balaa dee ak si. Loolu nag dañ ko tere ñëpp ne bu kenn laaj Yàlla, bu kenn xam ci sa dundu, xaaral dee door a xam. Boo dee daal si ngay door a dajeek Yàlla. Xam nga ne moos bokkul si yeewu. Jaam Yàlla yi, xool leen yow bi ngay ñëw si àdduna, mooy gannaaw bi nga ne di juddu na, xoolal indaale woo dara. Waaw, xam-xam nekkul si yow, xel nekkul si yow, xalaat nekkul si yow, niki noonu wax nekkul si yow. Loolu yëpp fi nga koy jëlee. Moo tax booy dee fi nga koy bàyyi, ndax loolu moomoo ko. Léegi nag yow yaa ngi dee bàyyi fi xam-xam, te ñu bare dañ jàpp nag ku dee da nga yóbbaale xam-xam, ndax bi ngay ñëw indaale woo xam-xam. Moo tax kenn ku ne li nga indi moom nga yóbbaale. Xam-xam fi nga koy jëlee, fi nga koy bàyyi. Gis fi nga koy jëlee, fi nga koy bàyyi. Wax fi nga koy jëlee, fi nga koy bàyyi. Moo tax képp kuy dee bàyyi wax, képp ku dee bàyyi dox, képp ku dee amatoo xel, xel day dem, xalaat day dem. Loolu yëpp day jeex, fi nga koy bàyyi. Waaye léegi nag buñ la suulee nag, ana malaka yi buñ ñëwee, luñ fekk foofu ak lan mooy wax ak ñoom? Ndax xel nekkatu fa, xalaat nekkatu fa. Kon loolu ban xam-xam moom moo la koy firil ba nga xam malaaka? Moo tax mbir mi dafa tënku ci xam-xam. Moo tax muutu qabla an tamuutu. Jaam Yàlla yi, dee leen balaa dee ñëw. Xamal dee nu mu nekkee si yow, xamal dund nu mu nekkee si yow. Lépp mu ngi tënku sa jëmm ji. Waaye xam nga ne moos bokkul si xel ñu gas bu mu xóot, ñu suul la si biir. Waaw, léegi nag malaaka yi ñëw nag, bàyyi ba ñuy suul dem nag, ni ki noonu. Boo dee ku texe di nag, ñu ne ñu dal di tëj bàmmeel bi nag. Waaw, bu dee nag ku texe di, dal di yaatal bàmmeel bi. Waaw, jaam Yàlla yi, yeewu leen ci ñuy wax. Ku waxati ngeen taxawu laaj ko, bu fekkee ne xamul mu noppi ci lu muy wax, ndax li moo tënk mbinaafoon yi ci ñoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne waruñoo wax ndax jànguñu, te li ñuy wax tam, ñiy wax ci li ñuy wax tam, li ñuy wax tam leeru leen. Te daganul si jullit nga wax ci loo xamante ne amoo ci xaqul yaqin. Dafa am ilmul yaqin ak xaqul yaqin. Koo xamante ne lu mu jàng mën na ko wax, mooy ilmul yaqin, ak koo xamante ne àgg na si yëf yi, xam na mbir mi nu mu amee, kooku mooy am xaqul yaqin. Kooku nag fireeku na si kanam ku ne, kenn ku ne mën nga góorgóorlu ba am lu ñu tuddee xaqul yaqin, mooy àgg si yëf yi ba am xam mbir mi nu mu amee. Jaam Yàlla yi, moo tax waxtaan bi waxtaan wi yeete la, waxtaan la boo xamante ne mën naa wax ba mu jeex sax, dama wax sax Baay Ñas nee na, ndax loolu ba tey kiiraay la si kanam jaam yoo xamante ne kenn ku ne da nga am pas-pas boo jàpp, ñu ne la diw nee na, diw nee na, diw nee na rek. Loolu moo indi xaajaloo bu métti bi ñu nekkee. Kenn ku ne rek bu fekkee ne mel nga ni nga war a mel, am ci soo jàpp sa melokaan, sa jëmoo, war na wane kooku bala ngay wax si moom. Moo tax ma ne leen lu indi tàqale ko bu métti bi ñu nekkee mooy kenn ku ne rek boo géewee jël ki nga géewal di wax si moom, teg ko si kanam ñin jaam yeneen jaam yi. Loolu moo indi fiwalo bu métti bi, loolu moo indi tàqale ko bu métti bi am. Moo tax ma ne aaya bi nga xamante ne yaa Alxuraan waxoon nañu ko, naka lañ defeek aaya boobu tey ak tàqale ko bu métti biñ tàqale ko? Mën nañoo daje, waaye fekk na xol yi dajewuñu. Jëmm yi mën nañ daje benn place, waaye fekk na xol yi dajewuñu, ndax kenn ku ne dafa mel ni dafa am koo ngëb ne mooy sama sëriñ, waaye fekk na tuddee nga ko sa sëriñ, waaye si maana si xam-xam yéen a tolloo si xam-xam, ndax moom xamul Yàlla, yow xamoo Yàlla, xamul malaaka, yow xamoo malaaka, xamul ajana, yow xamoo ajana, xamoo safara, moom xamul safara. Te yow yonent bi xamoon na ko bu muy dund si kaw suuf, nee la neen man dem naa ajana, waaw, xam naa li fa nekk, ni ko noonu dem naa safara, ni ko noonu gis naa fa ay jigéen, ay borom musóor ñoo fa gën a bari, lépp ñu ne ñu la ko nekk li nga koy dégg, te loolu mën na ko laaj. Nee la dem naa asamaan juróom-ñaar ba dajeek sama borom, yow yaa ngi dund, nga tere sa bopp. Man kooku ab yonent la, man nag du ma yonent, nga dellu utal ngantu. Alxuraan la leen déedéet, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu fekkee naa yoon salam ne la déedéet, bu fekkee ne rek bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma, ndax bu ma toppee fu ma jëm war nga faa mën a jëm. Moo tax da nga utal sa bopp ngantu. Moo tax ñu bari nag wala boog dañ la utal ngantu ne la yow mënoo xam lu dul dee daa ñëw. Loolu nag mooy kiiraayu mbooloo yi nga xamante ne ñu ngi leen teg kiiraay bu métti boobu, te dee rek moo ko mën a dindi. Moo tax lu tax jaam Yàlla ñu gaaw a gindeeku, ku dee noppi, loo laajul sa dund boo dee noppi. Moo tax leneen lu ne laaj ko. Moo tax jaam yi, képp ku bëgg a yeewu déglu ma, képp ku ma déglu da nga yeewu.
Amul benn jaam boo xamante ne sama wax am na si yow frontière. Képp ku bëgg a yeewu, déglu ma, ma yee la ci mbir yi nga xamante ne tey dañ la si yeewu te kenn xamul kañ ngay yeewee ko. Ndax dund bi dund la boo xamante ne boo ko ñekkee ba tey accès da nga tëdd tëdd bu yàgg te kenn xamul kañ ngay jóg. Xoolal rek, buñ laajoon tey borom xam-xam yi tey xamante ne ñu ngi tudd taxawaayu bés penc, mooy baat bi ñu tuddee yawmal qiyaam. Waaye nag bi ñu laajoon yawmal qiyaam boobu ak àdduna fan mooy seen frontière, nga dal di noppi. Biñ la laajoon ajana fan la nekk, nga dal di noppi. Biñ la laajoon barzaq fu mu nekk, nga dal di noppi. Te loolu yëpp yaa ngi koy wax di ko jàngale. Mel ni nag jaam Yàlla bi bu dee, waaw, biñ ko jëlee si bàmmeel bi nag, waaw, dal di ko jàllale barzaq nag, mu def escale nag, di xaar nag taxawaayu bés bi. Xoolal rek tabaski bi ñu jógee, jàngale bi imaam yi jàngale ak borom xam-xam yi wax bi ñu si wax, mu ne kuy bi nga rey, bu ëllëgee ni ki noonu bu ñu waree jéggi siraat nag, kuy boobu moom nga war a war nag, mu jaral la nag siraat nag. Xoolal, xam nga ne bu fekkee ne nekkoon nga borom xel, nekkoon nga borom xam-xam, loolu dañ ko déggee beneen wax, waaye doo ko waxee noonu. Waaw, yow ngay peese lu mat 100 kilo, kuy bi matu sax 10 kilo, moom mu laa jàllale si kaw siraat. Wala bo yow dund nga fi lu mat 60 at, waaw, rey nga 40 xar. Waaw, léegi nag bu fekkee ne taxaw nga ëllëg war a jege siraat nag, léegi 40 xar yi, ban xar nga si jël ak ban xar ngay bàyyi? Kon loolu yëpp dafa tënku si loo xamante ne ba tey duñ dañ mukk jullit ñi tënku ci loo xamante ne amuñ ci benn xam-xam. Loolu nag la boo xamante ne kenn xamul kan lay dañu. Loolu nag mooy tëralinu islam. Islam bari na ay waxkat, bari na ay waa ñoo xamante dam dañuy wax jëmale si Yàlla, waaye nag lu tuddee fatxu si mbir yi nag lu jafe la, ndax loolu bàyyeekul si kenn, mu ngi bàyyeekoo si Yàlla. Loolu nag mooy kiiraay bi nga tegal si kanam jaamu Yàlla yi, ndax boo ne Yàlla rek, loolu kiiraay la boo xamante ne ku koy tudd ba tey dafa jàpp ne Yàlla bu muy tudd nag mu ngi asamaan juróom-ñaar, waaye ni ki noonu fekkee ne Yàlla bu muy tudd moom moo ko tudd, naka lay xamee nag Yàlla bu muy tudd naka lay nekkee asamaan juróom-ñaar? Loolu nag mooy kiiraay bi nga xamante ne dayman moom mu ngi koy wax di ko jàngale ñeneen ñi. Waaye ñun ñëpp rek nañuy fexe ñu xam ne ñun ñëpp ay jaam lañ tuddee suñu bopp. Islam ci boppam moo ñu tënk, moo lépp lu ñuy wax rek dañuy wan jaam ne ñu Yàlla mooy suñu borom, ndax ñu ay jaamu Yàlla lañ. Loolu mooy kiiraay bi nga tëgg. Waaye na nga xam ne wallahi bu nekk doon nit, Yàlla si boppam kenn du ko jaamu. Yàlla si boppam bu nekk doon nit, kenn du ko tudd. Xam nga ne asamaan si, suuf si, garab yi, xaywaan yi, ñoom tudduñ Yàlla, xamuñu Yàlla. Waaye nit si boppam moo saabal Yàlla, moo tudd Yàlla si ay turam, moo ko màggal si jëmmam, moo ko saabal si bërëb bu ne. Loolu mooy nit ki feeñ bu mu feeñ ak mag bu mu mag, ci la magal lépp, ci la magal Yàlla. Mais amul benn melo bu magal Yàlla lu dul nit moo magal Yàlla. Ba magal la ko, jël nit, jël melokaan yooyu sax, dal di leen saabal la Yàlla sax, te ñoom saabaluñu Yàlla. Loolu nag boo ko bëggee xam, da ngay delluwaat si Rasulullahi. Xoolal Alquran ba tey mu ngi ñëw si Sidina Muhammad. Mu ne leen wax ji nag du sama wax, waxu Yàlla la. Wax ji nag balaa ñëw si man, Jibril ma ko indi si man. Waaye ba tey loolu kam kira la ba xamante ne wax ji buy ñëw doo def benn son buy ñëw, waaye da nga dégg islam di wax rek, waaye doo def wax ji jóge fenn di ñëw, doo gis beneen jëmm tam ba ñëw si kanam yonent di wax ak yonent bi, yonent salaam di wax. Waaye islam daa day wax rek, di wax rek, ne wax ji nag du sama wax, waxu Yàlla la, waaye Jibril moo ma ko jottali. Li si gën a yéeme nag, dañ ko si xam-xam, mu ne Alquran boobu nag dañ ko wàcce woon jumlatan ci asamaan bi nga xamante ne moo ñu tiim. Asamaan bi nga xamante ne yonent bi salaa salaam nee na bu muy dem asamaan juróom-ñaar, Aadama la fa fekk, mu Aadama la fekk asamaan bi. Xam nga lii yëpp dañ ko teg sa kanam ba tey mu nekk kiiraay boo xamante ne kenn xamul kan lay denc si kanam. Léegi nag bu fekkee ne asamaan soosu nag fa lañ baal Alquran, waaye nag si ban guddi? Ci guddi Laylatul Qadri ci la ñu wàcc asamaan Alquran jumlatan si asamaan si ñu tiim. Mu ne nag si asamaan bi lañ koy jëlee nag, benn ba aaya, saar par saar wala aaya par aaya, muy ñëw si Rasulillahi. Xam nga ne lii kan, ban julit moo taxaw laaj boppam loolu? Xam nga wax nga ne wax nga ñii fii lañ ko sotti, maanaam lii may wax fii lañ ko sotti. Léegi nag Jibril di ko jël benn par benn di ko indi si Rasulillahi. Xam nga ne lii ñaan na borom xel yi, waaye lii ba tey dafa mel ni ñun taxaw ñu laaj ko suñu bopp, ndax lii suñu yëf la, alteere Yàlla bi suñu teere la.
Alxuraan suñu tere la, moo tax ñun ñoo taxaw nag laaj alxuraan suñu bopp, ndax alxuraan ñun lay waxal. Waaye dafa mel ni nag ñu bari dañoo sori seen bopp loolu. Ñoom daal dañ leen wax la rek ñuy waaxum, waaye pare wuñu nag bëgg tënku si yoonu xam-xam. Jaamu Yàlla yi, nañu yeew suñu bopp si yoonu xam-xam. Yoon la boo xamante nag yoon bu jafe la, ndax bu ne xam-xam dafa mel ni kon la jullit bi ak yéefar bi ñoo ko bokk, ndax yéefar bi feeñal na fi lu bare bari ba nga tudde ko xam-xam. Kon nag bu ñuy laajante dañuy naan kon lan mooy xam-xam.